Salaamaaleykum, man la Cheikh Talif, maa ngi ci biir Tektal TV di leen ñëwal lu bees tàq ci biir Tektal TV. Gis nañ ne bi ñu invité sëñ Abdoulaye Diop Khass mu def yenn mbir yi, ñenn ñi naan jar na ko, ñenn ñi naan jaru ko, ñenn ñi di ci rafet, ñenn ñi di ci ñaaw, ñenn ñi commentaire wax lu rafet, ñenn ñi wax lu ñaaw, bu ne man di doon. Léegi nag ku sa wujj sëlëm doo set. Man nag gërëm naa sëriñ si nga xam ne que d'accord nañ doon wenn say di xàccandoo, di dóorandoo, di rafetal, même bu ñu amee lu nanguwul ñu koy wax ci suuf wala ñu xool nu ñu koy yóbbantee borom ba mu jot ci. Mais moo gën profito ci benn occasion, loolu du rafet, ndax lan day mel ne sëriñ si doonuñu benn. Kon nag sëñ Abdoulaye Diop Khass lii mu def ak coow lu bari, xumbaay bi mbumbaay bi yépp, ñu xool ba xam dafa yokk liggéeyam wala dafa wàññi liggéeyam. Ak Tektal TV ngeen di abonné, ñu topp ko en direct, ma xool pexe yu may jaar ba dugg fi Khass di faje, xool lan la moo fa nekk, ñu ànd gis ko. Balaa pour koor laa nekk, damaa wóor de bala fi nit di créer dëgg la am du dëgg. Nag téléphone bii dama koo fay pour wan leen ne bu ma bësee di ngeen gis mu bindal leen samedi 17 avril. Mi ngi nii, xoola jëmara jëlal ma fi yow, samedi 17 avril. Waaw, ca jëlal gaaw, gis nga samedi 17 avril, samedi 17 avril la ngi nii, 16h48 ci laa ko enregistré sama beneen téléphone. Am ngeen ko, bàyyi ma bësaat nga amaat ko mu gën a leer. Amal bësal fii, samedi 17 avril 16h48. Xaaral ma bësaat, samedi 17 avril 16h48. Sama beneen téléphone maa ngi nii toog yor kubu Real Madrid. Lii moom nit mënu koo inventé. Kon nag comme ni la demee, ñu dem xooli kër ga nu mu mel, xumbaay beeg mbumbaay bi. Duñ ci dagg dara nag, lépp lañ leen di wan, ñu xool ba xam nit ñi dañoo gën a jox Khass bopp, ku ko bëgg a yàqal da nga koy defaral wala lan la. Kon niñ jàppee sëñ Abdoulaye Diop Khass noonu lañ jàppee bépp sëriñ bu bëgg a defar. Ñun amuñoo ma sàmba problème, amuñoo ma demba problème, mais bëgguñu nit bu yàqule, bëgguñ, danoo bëgg kenn kuy baaxle, kuy jëriñ nit ñi. Ak lan la la fa xew, ñu ànd xool ko dem ñëw.
Kaa dem. Téléphone sëñ bi la nag.
Meta, nano.
Tànk bi daal, sama goro moo gaañu woon, ma demoon sa dëj ba. Léegi bi ma demee si dëj bi, ma sentir ne sama fii am na luy métti daal. Ma tëdd noonu si suuf. Après ñu ne ma jugal, jugal, jugal. Après ma jóg, ma dem ñibbi. Après ñu amaat dëj, ma dem fa. Ma demee foofu nag, ma sentir mu am lu ma dóor fii.
Luñ la dóor?
Mu ñëw fii ci ginnaaw. Mucc bi xamatuma yoon bi. Après ma ne taximan bi xaaral ma xam fan laa ne.
Mu am lu la dóor ci ginnaaw.
Waaw.
Te gisoo ko.
Te gisuma.
Lu mel ni ngelaw.
Lu ne waaw, lu ne cuk ci sama fii. Léegi nag bi ma paree rek, taximan bi yóbbu ma. Après ma xàmmee yoon bi, mu ne ko yóbbu ma, mu yóbbu ma. Depuis boobu daal, après ma dem ëpp foofu, ñu ne ma jabet bi la.
Hôpital wax la loolu.
Waaw. Ñu xool jabet bi, bi ñu xoolee jabet bi, après ñu ne ma dafa yéeg. Man tamit pour man jabet la. Ñu faj jabet bi.
Ma xool tànk bi. Nii daal la def. Léegi tànk bi li firnde ni mënoo dox.
Fu mu ne nii mënuma dox.
Lu tax?
Teg.
Du nangu nga teg ko.
Du nangu, sidit yi ñoo bañ.
Sidditu tànk yi ñoo bañ. Ok. Waaw booy. Baax na, baax na, baax na, baax na. Ah déedéet, baax na, jëru ko, jëru ko, déedéet.
Dafa ñëwaat rek parce que fi mu jaaree woon buntu boobu laa soxlaatee.
Àll ban? Waaw.
Laalal dënn bi.
Sant Yàlla foofu TikTok.
Te defal dënn bi.
Naka waa? Sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Baax na. Bismillah naana. Bàyyi ko.
Waaw. Waaw.
Idaali.
Waaw.
Mooy jugal boppam nag, kenn waru koo jàpp.
Moo jógal boppam nii.
Waaw, tey mooy jugal boppam. Jugal.
Kenn du ko may loxo, kenn du ko may dara.
Adamo.
Oh.
Demal.
Cey.
Demal.
Cey sëriñ.
Demal.
Dégg nga.
Wallaahi bi muy dugg dañ ko doon jàpp.
Demal. Demal ba ca duus ba, demal.
Demal.
Demal. Demal. Parce que jógul sax. Demal.
Allahu akbar.
Baax na. Taxawal ma jóg ba jëlaatal ma ñëw parce que day génn rek. Taxawal, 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 ma am lu ma defaat. Jël
Àll mu ne lan? Waaw, lu mu wax rek.
Ñool. Allahu akbar.
Demal.
Lan.
Après doom ji rek laa soxla nag. Quelques mots.
Waaw, quelques mots rek.
Ayca, léegi jëlal ma doom ji. Wuy ma.
Ah.
Yaa ko fi indi woon.
Waaw.
Bi muy dugg lu mu def?
Dañ ko doon jàpp.
Ah.
Waaw.
Depuis kañ mu ngi toog mënul jóg?
Mi ngi doon jug sax, mais jug bi demeewul noonu. Dañ foog ñu jàpp ko, may ko loxo, mu doog a mun a jug.
Buy dox?
Dañ koy day jàppandu miir bi baa ñu jàpp ko, mu doog a mun a dox.
Tey?
Tey moo doxal boppam.
Aha.
Waaw, sant Yàlla.
Jeex na. Loolu laa bëgg a xam. Mooy première?
Mooy première ñëwam fii.
Ñëwam.
Waaw.
Jeex na. Yow yaram bi?
Waaw, mu ngi woyof, commencé woyof.
Mu ngi commencé oyof. Jeex na, loolu lañ soxla. Ayca.
Yal na Yàlla
Amiin. Léegi dañ koy jox garab.